Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk Malick Diop ñëwaat ci suñu ay émission suñu yaakaar ak benn émission bu xaw a spécial, benn chronologie, maanaam benn njàngale mu tegloo. Daanaka sax du ma wax njàngale, dañuy rek jàng li nga xam ne moom la Injil wax, moom la ñu Yàlla wax ci Injil. Injilu Yowaana la ñuy laay liir, laay séddoo bés bu nekk ci weer wi, maanaam dañuy wax weeru Injil. Kon mën nga déglu ba xam li Yàlla wax ci Injil. Xëy na ñàkkul ne mosuloo ko liir, mosuloo yore téere bi say loxo, xëy na sax ñàkkul ne mosuloo dégg li Insa jàngale, waaye weer wi ñu jagleel ko Injil. Kon yéen ñi ñuy faral di topp, mën ngeen ñu topp bés bu nekk ñu dégtal leen ab pàcc ci Linjil, li Yàlla wax ci Insa, li Insa wax ci boppam ak li Yàlla wax jaale ko ci taalibe yi nga xam ne ñoo seede fekkee jamonoy dundub yonent Yàlla Insa, Insa Almasi bi di ki nga xamante ne moom la Yàlla tànn, diw ko te yónni ko ngir mu nekk musalkat bi. Kon mal jàng ci Linjil Yowaana saar 1 tàmbali ci aaya 1, mu ne Yeesu moo di kàddu gi ak leer gu wóor gi. Dinañuy faral di wax ni Yeesu mooy kàdduk Yàlla, mooy xalima Yàlla, mooy baatu Yàlla. Kon ñu xool fan la wax jooju jóge, kalimatullah wala ruulaa, niñ koy faral di déggee nit ñi di ko wax ci arab, waaye dëgg-dëgg fan la wax jooju jóge ci Injil? Maanaam dama ko tekki, te lii la ko Injil waxee, mu ni sa njalbeen nga fekk na kàddu gi am, te kàddu gi ma nga woon ak Yàlla, te kàddu googu Yàlla la woon. Moo di ki nekkoon ak Yàlla sa njalbeen ga. Ci moom lañu sàkkee lépp, amul dara lu ñu sàkk te jaarul ci moom. Ci moom la dund nekk, te dund googu mooy leeral nit ñi. Leer gi feeñ na ci biir lëndëm, te lëndëm gi jàpp ko. Yàlla yónni woon na nit ku ñu naan Yaxya. Kooku ñëw na doon ab seede ngir wax ci mbirum leer gi. Ñëw na ngir ñépp dégg li mu wax te gëm. Moom ci boppam du woon leer gi, waaye ñëw na ngir seede leer gi. Kàddu googu mooy leer gu wóor gi ñëw ci àddina te di leeral nit ku nekk. Ci àddina la nekkoon, àddina suñu sàkk jaarale ko ci moom, te àddina xamu ko. Ñëw na ci réewam te ay ñoñam nanguwuñu ko. Teewul ñi ko nangu te gëm ci turam, may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomi Yàlla. Ñooñu judduwuñu ci deret wala ci bëgg-bëggu yaram, waaye wala ci coobare nit, ñu ngi juddu ci Yàlla. Kàddu gi ñëw na doon nit, dëkk ci suñu biir. Gis nañu ndamam, mu fees ak yiw ak dëgg. Ndam li Yàlla Baay bi jox jenn doom ji mu am képp. Yaxyaa ngi koy seedeel te yëgle na lii, nee na: moo taxoon ma ne dina ñëw sama gannaaw, waaye moo ma gën a màgg, ndaxte nekk na laata may juddu. Kàddu gi fees na ak yiw, te ñun ñépp jot nañu ci sunu wàll. Mu barkeel ñu ay yooni yoon. Ndigali Yàlla yi ci gémminu Muusa lañu leen jaarale. Yiw wi ak dëgg gi, Yeesu Kirist moo ko indaale. Kenn mësula gis Yàlla, waaye bajo bi di Yàlla te nekk ak Baay bi moo ko xamle. Kon mbokk yi, lii mooy xaaj bu njëkk bi, li nga xamante ni mooy Insa Yeesu kàdduk Yàlla, te kàddu googu moo nekkoon ca njëlbeen ga ak Yàlla, te kàddu googu kàddu Yàlla la, ndegam kàddu Yàlla la, Yàlla la. Ndaxte su ma mënee utiliser, jëfandikoo baat yi, Yàlla doon woon ab muuma, dafa waxoon. Te bi Yàlla di sàkk, lépp lu mu doon sàkk da doon wax rek, te li mu wax nekk. Na asamaan am, asamaan am, na suuf am, suuf am, na leer gi am, leer gi am. Te kàddu googu moom la jël jox ko jëmmu nit, ndaxte loolu la Yàlla bëggoon mu nekk Insa. Moo taxoon Insa amoon sañ-sañ ak kàttanu wax wax ju am doole, te bu daan wax, la mu daan wax dafa daan am, ndaxte mooy kàddu Yàlla. Te kàddu Yàlla, ba mu waxee ne na suuf am, suuf dafa am. Ba mu nee na géej gi randu, ba tracé ko ay limite, géej gi dafa randu. Kon loolu moo taxoon Insa amoon doole jooju, am kàttan ak sañ-sañ googu, te ñu gis ni ko yonent Yàlla Yaxya seedele. Kon ñu wéyal ba tey ci suñu jukki tey.
Ma wéyal, Yaxya nee na du Almasi bi, yonent Yàlla Yaxya, ndaxte moom moo ñëwoon ci jamono jooju nekk fa ak Insa, te nit ñi yaakaaroon ne mooy Almasi bi ba laaj ko, waaye Yaxya ci boppam delluwaat na firndeel ne du Almasi bi. Mu ni lii mooy seede Yaxya. Amoon na bés Yawut ya yónni ay saraxlekat ca Yaxya, ñu ne ko: ndax yaa di Almasi bi jóge Yerusalem ñëw ci moom di ko laaj naan ko? Yaxya tontu leen ne te nëbbu leen ci dara, wóoral na leen ne moom du Almasi bi. Ñu laaj ko ne ko: kon yaay kan? Ndax yaa di Ilias? Mu ne leen: déedéet, duma Ilias. Ñu ne ko: ndax yaa di yonent bi war a ñëw? Mu ne leen: déedéet. Noonu ñu laaj ko ne: wax ñu yaay kan ngir ñu mën a tontu ñu ñu yónni, nga ne yaa di kan? Yaxya wax leen li yonent Yàlla Isaa yi waxoon ne: man maa di baat bi yëgle ci màndig mi ne xàll leen yoonu borom bi. Amoon na ñu bokk ca pharisien ya yu àndoon ca mbooloo ma ñu yónni woon sa Yaxya. Ñooñu laaj ko ne: gannaaw doo Almasi bi, doo Ilias, doo yonent bi war a ñëw, lu tax ngay sóob nit ñi ci ndox? Yaxya ne leen: man maa ngi sóob ci ndox, waaye am na ci seen biir ku ngeen xamul, koo koy ñëw sama gannaaw, te man sax yeyoo ma tekki ay dàllam. Li xewoon na ci dëkku Betani ca gannaaw dëkku Yurdaan fa Yaxya daan sóobe. Kon ñu gisaat seedeb yonent Yàlla Yaxya mi seede woon ni du moom du Almasi bi, waaye am na ku war a ñëw. Te biñ ko laajee, Yaxya daf leen yóbbuwaat ci la nga xam ne moom la yonante yi yëgle woon ni bu Almasi bi ñëwee dina ko matal. Te mu nekk lu am solo, mu indi woon ay leeral, te Yaxya wax ne Almasi bi mu ngi ñëw ci gannaawam, kooku ko ëpp daraja, yeyewul sax tekki ay dàllam. Waaye ba tey bu ñu wéyalee dinañu gis seedeb Yaxya ba tey ci jëmale ci loolu. Kon ci ay 29 dañuy gis seede bi di wéy. Yeesu moo di gàttub Yàlla. Saar ay 29. Sa ëllëg sa bi Yaxya gisee Yeesu muy ñëw ci moom, mu ne: xool leen, kii mooy gàttub Yàlla bi ñu nar a rendi ngir dindi bàkkaaru àddina. Moo taxoon ma wax ne am na kuy ñëw sama gannaaw, waaye moo ma gën a màgg ndax nekk na laata ma juddu. Xawma woon kooku kan la waroon a doon, waaye xamal naa ko bànni Israël, moo tax ma ñëw di sóob nit ñi ci ndox. Ci kaw loolu Yaxya seede ne lii: gis naa xelum Yàlla mi ni melom pitax mu jóge ci asamaan tegu ci moom. Bi loolu laata am xawma woon mooy kan, waaye Yàlla mi ma yebal may sóobe ci ndox nee na ma: ki ngay gis xel mu sell mi wàcc tegu ci kaw nit, kooku moo di ki leen di sóob ci xel mu sell mi. Yaxya teg sa ne: gis naa loolu te seede naa ne moom moo di doomu Yàlla ji, maanaam ki jóge ci Yàlla, ki bawoo ci Yàlla. Mu nekkaat lu am solo. Yaxya, yonent Yàlla Yaxya def seede boobu, wax li nga xam ne moom la ko Yàlla wax loolu, li nga xam ne moom la gis lu jëm ci mbirum Almasi bi. Mu waxoon ni waxoon naa leen ko ni du man, am na kuy ñëw ci sama gannaaw, xaw ma woon kan la, waaye joxe na ay firnde li ko Yàlla waxoon ni que jamono jooju nit ki dina mel ni. Yaxya tegaat si ni mooma ñëw nekkoon na laata may juddu. Moo taxoon verset saar fanweer bi aaya fanweer bi moo taxoon wax naa ne am na kuy ñëw sama gannaaw, waaye moo ma gën a màgg ndaxte nekk na laata may juddu. Yaxya di wax ni waxoon na leen loolu ni am na kuy ñëw ci gannaawam, te Nekkoon na laata muy juddu. Te bu ñu fàtte ni Insa moo magee Yaxya, moo magee Insa 6 weer. Waaye kon li muy doon wax ci leneen la doon waxee, feneen la doon waxee ni Almasi bi nekkoon na laata Yaxya di nekk, te moom moo jóge ci Yàlla. Kon ñu wéyal ba tey ci suñu jukkib tey ci Injil. Ñu ngi fàttali ñu ngi ci weeru Injil, kon dañoo fas yéene jukki ci Linjil li nga xamante ni moom la Yàlla wax ci Insa, li Insa wax ci boppam, waaye itamit li seede ya fa nekkoon ci jamonoom wax ci Insa. Kon ñu wéyal ci aaya 35 ba, ñu wax ci ñi njëkkoon na nekk ay taalibe Yeesu. Mu ne ca ëllëg sa Yaxya taxawoon na sa bërëb booba ànd ak ñaari taalibeem. Bi mu gisee Yeesu muy romb, mu daldi ne: "Kii mooy gàttub Yàlla bi." Ñaari taalibe ya dégg li mu wax, daldi dem toppi Yeesu. Yeesu gestu, gis na ñu ngi koy topp, mu ne leen: "Lu ngeen soxla woon?" Ñu ne ko: "Foo dëkk, Rabbi?" Rabbi mu ngi tekki kilifa gi. Yeesu ne leen: "Kaay leen gis." Noonu ñu dem seeti fa mu daloon. Ci tàkkusaani kaw la woon. Kenn ci ñoom ñaar ñi déggoon li Yaxya wax te topp Yeesu ma nga tuddoon André, mi bokkoon ak Simon Pierre ndey ak baay. André dafa daldi dem seeti Simon ne ko: "Gis nañu Almasi bi." Baat boobu mu ngi tekki Kirist. Noonu mu yóbbu ko ci Yeesu. Yeesu xool ko ne ko: "Yaa di Simon, doomu Yowaana, dinañu la wooye Sefaas." Sefaas mu ngi tekki Pierre, maanaam xeer. Kon ñu gisaat tamit lii ba tey seede bi nga xamante ni yonent Yàlla Yaxya def na ko ba tax ay taalibeem téyewu leen, ñi leen: "Kee moom mooy gàtt bi, kee mooy waa ji, waajaa ngi ne, kee mooy Almasi bi, kee mooy ki Yàlla yónni, kee mooy ki jóge ci Yàlla, kee mooy gàttub Yàlla bi, ki ñëw ngir far bàkkaaru waa àddina bi, ki ñëw ngir musal nit ñi, ki Yàlla dige woon ni dina soqi ko ci jigéen, ñëw toj boppu jaan ji, jubalewaat nit ñi ak Yàlla, delloo ci waat leen ci jotaayu Yàlla. Mu ngi nele." Ba tax na ay taalibeem dem toppi ji Yeesu te Yaxya terew leen loolu. Ñu wéyal ba tey ci pàcc bu mujj gi. Yeesu woona Filip ak Natanael, ñaari taalibe. Ci ëllëg sa mu fas yéene dem diwaanu Galile te mu gis Filip. Yeesu ne ko: "Toppal ci man." Filip mu nga dëkkoon Betsayda, dëkku André ak Pierre. Filip dajeek Natanael ne ko: "Gis nanu ki yoonu Muusa wi ak yonent yi doon wax. Mu ngi tuddee Yeesu, doomu Yusufa te dëkk Nasaret." Natanael ne ko: "Ah, ndax lu baax mën na jóge Nasaret?" Filip ne ko: "Ñëwal gis." Naka la Yeesu gisee Natanael jëm ci moom, mu daldi ne ci mbiram: "Xool leen, nitu Israël dëgg a ngi nii di ñëw, du dox benn tànku caaxaan." Natanael ne ko: "Noo ma xamee?" Yeesu ne ko: "Bi la Filip laata woo, gis naa la bi nga nekkee sa ker garabu figg ga." Natanael wax ko ne: "Kilifa gi, yaay doomu Yàlla ji, yaa di buuru Israël." Yeesu ne ko: "Ndax li ma ne gis naa la sa ker garab ga moo tax nga gëm? Dinga gis mbir yu gën a rëy yi." Noonu mu teg ca ne: "Ci dëgg dëgg maa ngi leen koy wax, dingeen gis asamaan ubbeeku, malaaka yi baagante kaw ak suuf di wàcc ci doomu nit ki." Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu gisandoo ko li nga xamante ni moom moo nekk ci Injil, di pàcc bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel ci suñu weer, maanaam weeru Injil, di leen wax ni ubbeeku nañu ngir laaj seen tontu seen ay laaj ngir gën a yaatal waxtaan wi. Mën ngeen ñu bind Ci WhatsApp dinañ leen tontu, wala ci commentaire itamit, te bu ko defee ñu gën a indi ay tontu ci seeni laaj. Seen mbokk Malick Diop ci suñu émission Suñu Yaakaar ak suñu centre Yaakaar ju Sax ak suñu émission spéciale bi ñu tuddee Weeru Linjiil. Na leen Yàlla defal jàmm, barkeel leen te leen jox dig daje ëllëg bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.